Sos ne ko xoolal fii lépp mokk na ba pare.
DJ, merci beaucoup. DJ, temps bi dina ñëwaat, mais balaa ñuy avancer, dañuy nuyu ñi nga xam ne dañuy ñëw teewal ñu fi, ñëw ci bés bi, nekk ak ñun, te Sénégalais yi naw leen nag bu baax, parce que defe naa ni bokk na ci ñi nga xam ni bi ñëpp ne teg, ñoom dañoo continuer di éveiller les consciences, dañu continuer di am fitu wax ak askan bi, ndax amoon na jamono boo xam ne terrorisme intellectuel amoon na fi, ba képp ku nekk ci ñun sax boo amee xalaat ci réew mi doo ko sañ a fësal te doo ko sañ a wax. Ñooñu nag dañuy mérité ñu tàccu leen, duñu ay politiciens. Ñu defal leen standing ovation parce que dañoo far ci dëgg ca jamono di far ci dëgg jafe, dañu far ci askan wi ci jamono ba far ci askan wi jafe. Ndax li ñuy wax tey dinañ ko wax ci kanam, bis bu nit ñi demee ba rendre compte ni que li nga xam ne def nañ leen ko, ñu koy ooyee naan seeni yuur, bis bu yuur yi dellu see ci ñoom, defe naa ni ñii dinañ nekk ay patrimoine sénégalais. Ma bëgg nommer Ahmed Ndoye et Cheikh Nguer. Voilà, donc Abdou Nguer ak ki nga xam ne mooy Ahmed Ndoye mi ngi ci biir salle bi, ñu génneel xam ne ay chroniqueurs. Je ne sais pas si arriveront à venir. Donc, un standing ovation pour eux. Voilà, donc bëgg vraiment ngeen tàccu leen. Et mérité nañu ngeen tàccu leen. Mérité nañu ngeen tàccu leen. Mérité nañu ngeen tàccu leen bu baax a baax. Parce que ce sont des gens qui mettent leur vie en situation d'insécurité. Dafa nekk loo xam ne mérité nañu ngeen tàccu leen. Dama koy wax, dama koy waxaat, mérité nañu ngeen tàccu leen, ndax ci li ñu nekk, ku ragal du ko def, ku ragal sacrifier sa njaboot du ko def, ku ragal sacrifier sa poche du ko def, ku ragal sacrifier sa suba du ko def. Te yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal am na ñoo xam ne dañ leen endoctriné ba boo waxee lu neexul lu jëm ci ñoom seen gis-gis bokkul, sañ nañu jël sa bakkan, sañ nañu dal sa kaw, sañ nañ dal sa kaw alal, sañ nañ dal sa kaw njaboot. Ñii tey dañu taxaw comme des soldats pour le peuple sénégalais. Tey ñii dañuy wax ni que ci li ñu nekk mooy jihaatul nafs, ci li ñu nekk mooy liggéeyal sa réew, ndax Cheikhul Khadim dafa ne liggéeyal sa réew ci jaamu Yàlla. Ñu wax ni que politique nekkul leneen lu dul travailler pour le développement de sa cité. Te képp koo xam ne yaa ngi liggéey pour sa développement cité, yaa ngi liggéeyal sa réew, yaa ngi jaamu Yàlla. Kon Ahmed, ñu lay dalal di la may nga wax benn kàddu.
Merci beaucoup, Adjaratou Ngoné. Maa ngi nuyu ndaanaan yi, kilifa yi, gor yi, nit yu baax yi, ñi jara topp, ñi jara wóolu, ñi jara àndal, ñi jara voté. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dafa am loo xam ne sànq dégg naa l'honorable Pape Djibril wax ko, loolu rek doy na. Mooy ay nit yoo xam ne doo dem ci rapport fekk fa seen tur, ay nit yoo xam ne doo dem fi nga xamante ne ñi ngànk réew mi tey fa lañ jóge, mu nekk seen domaine, muy impôt et domaine, fekk fa ab suuf su leen sédd. Doo dem fenn ci salon de massage fekk fa seen tur. Ñii kenn du leen xool yàpp leen, kenn du ànd ak ñoom ruus, kenn du tudd seen tur di am gàcce. Ñi ñoo jara wóolu, ñi ñoo jara àndal, ñi ñoo jara doyloo, ñi ñooy nitu bon, ñi ñooy ñi sàmm seen kàddu, ñoom ñoo war a sauver Sénégal, lañu ànd ak ñoom. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama mbokk yi ñoom, maa ngi leen di nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp lu ñu ñaanal. Man nag, mbooloo mu ne mbokk bu boo ko seen mu la jaaxal, benn mbooloo rek bu may seen mu jaaxal la, ñëpp xam nañ ko. Man tout sauf Sonko bi mu àndal, parce que man nag wax dëgg Yàlla benn yoon la may nax, te duma nangu ma nax ma. Benn projet boo xam ne 4000 cadres ñoo ko bind, ndekete benn nit lañ multiplier par 4000, il s'appelle docteur Ndiaye. Man yooyu xaw ma ko. Moo tax bu may àndal ànd koo xam ne dafa am kàddoom, koo xam ne mosuma wax lu dul dëgg. Message bi nag bu gàtt la.
Yéen waa Dakar laay waxal. Gis naa Abbas mu ne mooy borom Dakar. Budget mairie de Dakar, su ma juumul, 50 milliards yu teg la. Abbas Fall da ci keesu espagnol yi la jëm. Bu ngeen ko déggee ci Sénégal nag, yéen a sànq seen bopp. Foofu rek laay wax.
Jërëjëf Abdou Ndiaye. Fi may bëgg a introduire, bi mu nee waa Dakar wóolu leen ma, daf leen tegal programme tuddee ko Dakar bi ñu bokk. Ñu ne ko bokk ci lan? Mu ne bokk ko defar, bokk ko xalaat, bokk ci jëf, bokk ci tabax, bokk koo doxal. Boobu ba tey muy doxal Dakar, ànd ceeg waa Dakar yi dëkk ci 19 communes Dakar. Bi ñu ko dénkee Dakar, ki may bëgg dugal tey, maire francophone yi, ñi nga xam ne ñoo àndandoo bokk làkk bi ñuy làkk, muy làkku nasaraan, dañ koo wóolu def ko seen vice président. Ki may bëgg introduire, ginnaaw bi ñu ko dénkee Dakar, maire yi nga xam ne ñoo sekk les grandes métropoles, muy 150 villes, dañ ko wóolu def ko seen président. Ki ma bëgg dugal, ginnaaw bi ñu ko dénkee Dakar, le Fonds mondial du développement des villes, nga xam ne ñoom ñooy toog di saytu, di dajale lii alal villes yi, di ko dénk villes yi, dañ ko def vice président. Wolof day wax naan boo bëggee xam nit, da ngay dem ci ay mbokk. Ñu ne ñun Sénégal ñoo xam Barth, ñoo doyloo Barth, waaye bitim réew xam nañu Barth, doyloo nañu Barth. Ñun nag duñu nangu kenn ëppale ñu ci Barth. Moo tax ñu jëlee ko Ndakaaru, teg ko ci bopp coalition bi. Ñu wax ni que amatul lu muy prouver Dakar, moo tax Dakar mu bàyyi ko ki nga xam ne mooy Babacar Mbaye, yaatal gis-gisam jëmale ko ci Sénégal.